Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Salaamaaleykum mbokk internetu Feeling Dakar TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di am mbégte ak contentement ñëw ak yéen ci li nga xamante ne moom mooy suñu reportage du jour. Tey nag ñu ngi fii Soumbédioune, war a waxtaanee mbir mu doy waar, ndax ku nekk xam na ni actuellement Sénégal yëngu na. Lan moo ko yëngal? Jeunes yi ñu ngi bobbeeku di dem ci li nga xamante ne nii moom mooy immigration clandestine, di jaar ci li nga xam ne moom mooy géej gi. Donc ci kaw loolu lañ ñëw fekk si ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Soumbédioune fii, ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu fii ci géej gi. Alors ñu sànni ci li nga xamante ne moom mooy seen kàddu, wax ci li nga xamante ne moom mooy seen point de vue, wax naka lañ ko gisee. En plus ñu wax ci li nga xamante ne nii tamit moom mooy taxawaayu gouvernement bi ci loolu. Salaamaaleykum papa, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay.
Ñu fekk la fi nga xamante ne moom mooy Soumbédioune fii, moom ngay fii ngay mënee sa activité. Alors li ñu indi fii tey mooy gis nañ ne actuellement jeunes yi ñi ngi bobbeeku di dem di def clandestin, di jaar ci géej gi. Alors loolu lan nga ci gis?
Bon nag man nag bon li mu si gis mooy te état am na si responsabilité quoi, parce que bon, vraiment man si pêche laa juddoo, màggee si pêche, mais gis naa ni suñu état yi dañu jàppalewul jeunes yi quoi, parce que tamit bon vraiment xale bu fi jugee di dugg si ay gaal pour wuti kii. Man nag du ma ko digal kenn, mais dama ne boobu mooy jeunesse bi ñàkk nañu pexe, jeunesse bi ñàkk nañu pexe, parce que tamit dafa metti nga nekk si place di liggéey 25 ans, 20 ans, di daan sa doole, di liggéey pur et dur, te mënoo am benn résultat. Dafa metti metti loolu. Loolu moo tax tey jeunesse bi di dugg si gaal yi, di dem di naan ñu ngi wuti dara pour teral seen bopp, teral seen ay waajur. Man nag du ma ko dugal genn. Man daal li ma bëgg mooy na nguur gi gestu leen, état yi nañu gëstu la jeunesse, la jeunesse, surtout les pêcheurs. Dafa mel ni dañ leen fàtte. Bien vrai que ni Macky Sall def na si tuuti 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 effort si machine yeex yooyu, mais dafa metti. Géej gi léegi dafa metti, géej gi dafa metti. Xale yi ñu ngi daw guddeeg bëccëg di daan seen doole. Dañuy yeewu 4 heures du matin di dem géej, dellu si ay 21 heures, 22 heures, durant des années mënuñu am benn résultat. Ba loolu moo jàpp booy dara dara jàpp leen si tukki bi moo lu dul loolu. Na état yi di te gëstu pêcheurs yi.
Nuyu nañ la.
Sant nañ la bu baax a baax.
Maa ngi si jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alors tey ñu ñëw fii Soumbédioune, fekk si leen fi, di leen laaj lan moo waral immigration clandestine bi, jeunes yi di jaar ci géej gi ba ci ñàkk seen bakkan.
Dëkk bee métti rek, suñu géej gi yëpp ay bato yi, ay bato rek la. Macky Sall jaay na suñu géej gi yëpp, bato yi ba toll ak 500 bato. Fi ngay nappee jën di jàpp jën, bu guddee boo ñëwee ñu mbaal ko ba mu set. Bu subaa boo ñëwee pour nga dégg, pour nga jàpp benn jën sax problème la. Bato yi si géej gi moo ñu sonal, amatuñ lu ñu lekk tamit, moo fi sës ñu jaay suñu bakkan rek dem.
Kon yow jamono jii nii pare nga pour jaay sa bakkan yéeg ci gaal yi dem?
Gisee gaal suba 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 maa ngi ci biir.
Donc yow faute boobu kan nga ko teg? Macky Sall?
Waaw, moom moo yor nguuru réew kañ. Kon moo yor sunu géej gi. Géej gi ñun si la ñu am lu ñu suturloo, am xamuñu leneen lu dul géej. Boo demee jàppoo jën, nga xëyaat suba demaat jàppoo jën, nga xëyaat suba demaat jàppoo jën. Bato yi nekk ci géej gi ñoom ay raakool lañ yor yoo xamante ne fii ba 10 kilomètres lu fa nekk si jën dañ koy xëcc. Kooku géej gi mënatul am dara, suñu géej gi moo yàqu, géej gi moo amatul dara, looloo waral gars yi di rey seen bopp.
Donc ñun dañoo jàppoon ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy dem si géej gi duñu ay pêcheurs, duñu ay mool, mais gis nañ ni lu si ëpp mooy li ñoom ñooy dem de.
Mais li si mooy dañoo sonn, ndax mënuloo nekk si géej gi tamit boobu ba tey bu ñu juddoo ba léegi ñu ngi si géej gi, kër gu baax sax mënuñu koo am, ah ot gaal gu baax sax mënuñu koo am, géej gi fayatuñu.
Géej gi moo ñu fayatul, maanaam lu ñu waroon fayee yëpp, bato yi yëpp jël nañ lépp. Maanaam nguur gi jaay na bato yëpp géej gi, bato yi fu leen neex la ñuy mbaal. Suñu géej gi nag, bato yi nag yooyu, si bato yooyu la ñu war a wax. Bu ñu waxee si bato yi ba bato yi bàyyi géej gi ba géej gi naat, kon ñun mun nañ war a toog suñu dëkk, liggéey suñu dëkk. Mais tamit géej gi bu amatulee dara nag, mbay moo fi sës.
Kon nañu wax ak Macky Sall mu bàyyi géej gi, bu ko defee ñun ñu toog fii suñu dëkk liggéey.
Liggéey na ba na bàyyi bato yi muy jox géej gi ñuy jëriñoo alalu réew mi nga xamante ne ñun moom la ñu waroon dem di napp. Dañ naan dem fees dell, léegi pour nga dem jàpp benn jën sax problème la. Loolu metti na.
Metti na trop, donc ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, taw féex rek, di ñaan Yàlla rek, Yàlla mu dimbali ñu rek. Bu bëggee jeunes yi toog liggéey, bato yi nekk si géej gi yëpp bu kenn mbaalati, nañu bàyyi ak suñu géej, ñun mun nañ ko nappal suñu bopp. Lu dëkk bi soxla si jën, li fi nekk si gaal si Sénégal mun na ko jox dëkk bi. Kon maanaam bato yooyu ñoom dañuy jël di yóbbu seen dëkk, kon seen dëkk di naat, ñun suñu dëkk di suux, suñu géej di yàqu, te amuñu leen lu dul géej. Loolu laa ko am lu mu koy wax, bato yi muy jox géej gi ñuy yàq suñu géej gi, ngalla Yàlla nañu may loolu. Ñun moo li fi nekk, ñun Sénégal ba mu daj, moo li fi nekk yëpp mun nañ jox dëkk bi jën ba mu doyal. Bato yooyu nag dañuy jël di yóbbu seen dëkk. Léegi géej gi bu demee ba yàqu, léegi ñun sénégalais fan lañ jëm? Moo fi sës.
Ayca gars, nuyu nañ la.
Waaw, ñoo ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant rek kay.
Alors tey ñu fekk leen fii nga xamante ne moom mooy Soumbédioune, seen bërëbu liggéeyukaay. Ñu leen di laaj lan moo waral immigration clandestine bi, ñëpp ñi ngi jaar ci géej gi actuellement ba ci ñàkk seen bakkan, lan moo waral loolu?
Waaw, boo gisee nit ñi tey xam nga ne jaar si géej gi neexul, métti na, mais nit ñi teewul bàyyi, teewul dañ siy jaar. Lu mu métti métti métti, xam nañ ni 50% da ngay yegg, 50% si géej gi ngay des, mais gisuñu loolu lépp, dañuy dem.
Lan moo waral dem bi? Gisuñu, gisoo leen loolu lépp ba pare di dem.
Parce que dañoo wax a wax a wax a wax a wax a wax ak gouvernement bi ba sonn, dara mënul changer, dafa yàgg.
Alors lan ngeen di réclamer? Lan ngeen di laaj gouvernement bi te defu ko?
Mais yow imaginer dëkk bi, saa yoo xëyee mi gën dellu ginnaaw ak milliards yi ngay dégg si dëkk bi, ñoom ñuy jël di séddoo, ñun bokkuñu si. Mais ñun tamit dañuy jéem a dem fexe rawale suñu bopp, dawal si kaas yi ñuy lii dawal ñoom. Parce que ñun journée yi am yi fii nii mënuñu si gérer suñu kër yi, dimbali si suñu yaay yi, nekk ay jeunes soo ko takk jabar, yor ay njaboot gu sew, di am ay 1000, ay 1200 nga bëgg si génnee dépense ni da ngay tabax kër, war si jàppale sa yaay, war si jàppale say doom, sa bopp moom fàtte nga ko. Gis nga ma ni ban heure laa génnoon? 5 heures du matin, war a duggaat sama kër ay 9 heures si guddi. Journée boo xamante ne yow boo si joxee dépense, boo xëyee suba boo liggéeyul dépense doo ko am. Ñoom ñu jël milliards di séddoo, di la romb fii yor ay 4x4 yu baax, ngay sol yu tilim, ñu naan laan ça va. Mais dañuy dugg si gaal yi dem ñëw tabaxal suñu yaay ay étages yu baax, yóbbu leen Màkka, nekk si ay bonnes conditions. Loolu moo tax ñu koy jaayante di dugg si gaal yi. Nga bisu dund du bisu dee. Bu Yàlla tuddee ni si géej gi ngay des, billaahi fa ngay des. Nga nit ki fa nga war a deewee jiitu na su juddu bu yàgg. Nañu xam ne ñun ragaluñu loolu. Te nag di leen envoyé benn message, xaw ma di leen lancé benn lii message. Mooy que lan, nañu garder seen réew. Mais ku xës bay yegg, nañ ko bàyyi ngir Yàlla waru suuli mu toog foofu liggéey. Moo gën ñu naan ay dañuy indi nit ñi. Man mool laa, damay waaj a dem. Nga su ma demee, su ma yeggee, bu ñu ma indiwaatee dinañ gis deuxième Assane Diouf.
Kon jamono ji yow yaa ngi waaj pour dem.
Damay dem, te bu ñu ma indiwaatee Assane Diouf dina amaat. Lu ma neex laay wax si internet bi. Nañu garder seen réew, kenn terewu leen ko garder. Nañu garder, ku ñu gis nañ la wàññi. Mais ngir Yàlla war a suuli, bu ñu jaayantee ba yegg fu ñu jëm, nañ ñu bàyyi ñu toog liggéey ngir Yàlla. Moo gën ñu ñuy indiwaat fii.
Yow da nga yor gaal pour ñi nga xamante ne bëgg nañoo dem, wala yow yaay jël sa propre responsabilité pour demal sa bopp?
Yoruma gaal de, tëgguma gaal, parce que awma xaalis bu ma tëggee gaal. Gaal dafa seer, da ngay jënd gaal 10 millions, essence bi rek ay millions la, leneen ak leneen. Man li ma la expliqué léegi, xam nga ne awma loolu, mais su ma gisee gaal dinaa si dugg.
Maa ngi dégg aussi ñu ne Macky Sall jaay na li nga xamante ne mooy géej gi fi ngeen doon nappee fépp, jaay na ko ba instant bi actuellement bu ngeen demee nappi sax li ngeen di am ci jën, chinois yi la ko jaay. Ba bu ngeen demee pour nappi du ngeen am li nga xamante ne nii moom ngeen bëgg quoi.
Gis nga man Sénégal damay rus sax di kaasal sama bopp man kese. Géej gi nii, xam nga man si géej gi rek laa war a kaas, mais mu rus naa sax loolu. Sénégal jeunes yëpp a sonn grand. Sénégal ñi si géej gi, ñi si ambulant yi, ñi si menuisier yi, ñëpp a sonn.
Mais ñun nag.
Waaw, même ñi si média yi da ngeen sonn. Ah, mais tey say nañ leen waxante dëgg tamit. Oto yu baax yi ñoom rek koy dawal, kër yu baax yi ñoom kese si dëkk. Mais tamit ba kañ? Ah, mais ñu ngi âgé, dañuy profité tamit bala ñuy dem mag. Waaw, dañ koy dem jaayante, barke Yàlla.
Ayca, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, kontaan nañ ci dalal la.
Waaw, tamit di kontaan si yéen ñi nga xamante ne xam nga ñoo ngeen fekk suñu dékkuñu micro. Ginnaaw mënuñu yuuxu ñu dégguñu. Xëy na bu ñu déggee micro yi, bu ñu waxee dinañu dégg.
Salaamaaleykum yaay booy, nuyu nañ la.
Fay naa la.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñoo ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Tey ñu fekk leen fi nga xam ne moom mooy Soumbédioune, seen bërëbu liggéeyukaay. Li ñu fi indi nag tey mooy laaj leen lan moo waral xale yi di dugg ci gaal gi di dem émigré ba ci ñàkk seen bakkan.
Xale yi de, boo gisee ñuy dugg ci gaal gi di dem di ci dee naan Barça wala Barça, neexu leen de, ndax li ñuy def daanaka jaay seen bakkan la, waaye dañoo ñàkk pexe, ndax góor gu ne yëngu toll ne baayam gisoo loo liggéey. Ñoom géej gi lañu yaakaaroon di ci dem di nappe, géej gi jaay nañ ko. Bu loo fere boo demee doo amaat, boo feree 100 000 francs booy ñëw gi 25 000 tëla. Loolu de moo waral lii. Dëkk bee dëgër, dëkk bee metti, dañu war a jàppale jeunes yi. Gouvernement bi dafa war a jàppale jeunes yi. Xale yi bëgg nañoo liggéey de, te bonuñu nag, bonuñu de, bëgguñoo sàcc, bëgguñoo agressé, daan seen doole dong nag la ñu xam, te dañu gisul ku leen jàppale. Ah, ñàkk pexe nag moo waral ñuy def lii de, waaye neexu leen de. Lii ñuy def nii di ci ñàkk seen bakkan nii, wallaay neexu leen nag. Dañu war a gestu xale yi, jàppale leen. Waxuñu si dara doyu si nag lu dul suñu géej gi nga xam ne moom dong la ñu am nag, moom la ñu yaakaar. Géej gi mënatoo cee am dara. Ñun jigéen ñaa ngi ni toog, lu ñu jënd dañuy perte. Boo musaan di jaay da ngay wàccale sa xaalis def lu la neex, waaye instant bi mënatoo fee wàccale 1000 francs dala fiy tax. Jigéen joo ci xooloon doo ko xoolaatee doo ko xàmme, ndax problème mu kese. Te ñun fii nag mooy suñu bureau. Waaw, comme que jànguñu école, géej gii nag la ñu xam, mooy suñu bureau, fii la ñuy ut. Nañu jàppale ci géej gi. Loolu moo war a jàppale jeunes yi.
Dégg nañ aussi que ni zone bi nga xamante ne fa la gars yi war a nappe yëpp dañ ko jaay jox ko Chinois yi.
Dañ ko Chinois yi. Chinois yooyu ñu ko jaay nag, seen bateau yooyu nga xam ne moo raw tamit sunguf, ah, du fa bàyyi dara. Mool yi ni ñuy demee, wóor na Yàlla, da nga daan ñëw heure yi, jën yi fii ba fii da nga daan rangale keesu jën yi ñuy jaay di am. Instant bi lii nga gis nii, lii nga gis nii nii nii, ñaari nar la, ñaari gaal la. Gaal gii lii la wàcce, gaal gii lii la wàcce. Lii nga xam ne autant lu toll nii boo ko tegee ñu ngi koy jaayee 6000 francs, kii 3000 francs. Tey jii lii nga gis nii 8000 la jar. Lii nga gis nii nga xam boo musaan teg ñu jaay la ko ay 2000, 2500, lii 11 000 la jar. Loolu liggéey la. Ah, même ñun ñii ci seen yaay sax dañoo gisul lu ñu def, waaye bu ñu gisee leneen lu ñu def dañuy bàyyi géej gi parce que sentiratuñu si suñu bopp. Dëkk bee dëgër moo waral nag mbëkk mi, te mbëkk mi jeexagul de. Xale yi moom dañuy mbëkk ba mu neex, te jigéen ñun meer yi sax boo moytuwul ñu dem mbëkki.
Bu ñu amee ku ñu yóbbu sax ñu mbëkk.
Ñu mbëkki.
Bu ngeen gisee ku leen yóbbu ngeen mbëkk.
Man bu ma wax ci lii, ma ne ko ñun maire sax bu ñu gisee ku ñu yóbbu sax ñu dem, ndax nit ñi dañu sonn, kenn liggéeyul, ñëpp a ngi toog di xoole, dara amul.
Ayca, ñu ngi leen di jaajëfal yaay booy.
Ok, merci beaucoup.
Kontaan nañ. Maman, nuyu nañ la.
Ma ñu ngi lay fay.
Mbaa yéen a ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax.
Alors ñu ñëw fekk leen fi nga xam ne moom mooy Soumbédioune, fi ngeen di liggéeyee. Li ñu fi indi tey nag moom mooy bëgg a xam lan moo waral xale yi di dugg ci gaal yi di dem di tukki ba ci ñàkk seen bakkan.
Loolu moom boo ma ko laajee dama ciy sawar a tontu, parce que affaire bi, problème bi yëpp lan la? Xale yi dañu bëgg a génn dem tukki, te lii ñu leen di laaj pour ñu koy paas di dem, buñ ko dajalee faire un an, 2 ans, mën nañ ci toppatoo seen papier, jaar ci avion yi dem. Man loolu laa gis man. Mais problème bi du foofu. Xam nga problème bi lan la? Ñu yore responsable lu gaal yi, parce que boo xamulee géej, waruñu jël en charge di la jël di la dugal ci gaal di la yóbbu géej, parce que xamoo géej. Mais bu dee doomu mool mën na dem géej, du am problème boobu. Problème bi lan moo ko indi mooy dafa fekk ni ñoom xamuñu géej, ñu jël leen di leen dugal ay nombre de personnes yu bëri ci biir gaal di leen yóbbu te xamuñu géej. Loolu moo indi problème bi. Mais bu doon tex mool kase moom mooy dem, mën na am problème bi du yegg fii. Mais ñoom dañu war a gëstuwaat affaire yi daal, responsable ñu bàyyi loolu xel ci loolu daal. Xam nga.
Lan moo ci war a nekk taxawaayu gouvernement bi selon toi?
Waa gouvernement bi taxawaayam, mën nañu waxtaan ak population bi, trouver solution, parce que xale yi dañu soxla këyit pour génn tukki. Mën nañu wut beneen moyen boo xamante ne mën nañ ci dimbali jeunes yi, góor ñi, jigéen ñi, pour tukki bi yomb leen daal, comme dañu bëgg tukki rek, du dëgg.
Loolu solution boobu moom bu ko si jëlee, xëy na mun na am problème yi wàññeeku daal. Man loolu laa gis man.
Ñu ngi lay jaajëfal moom.
Waaw, merci.
Ok, merci beaucoup. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu wér a wér a wér.
Alhamdulilah. Amin waaye ñu ñëw fekk leen fi nga xam ne moom mooy Soumbédioune, fi ngeen di liggéeyee. Alors li ñu fi indi tey rek mooy dañoo bëgg a xam exactement lan moo waral jeunes yi jël li nga xamante ne moom mooy gaal gi di ci tukki ba ci ñàkk seen bakkan. Lan moo waral loolu?
Waaw, géej gi ñàkk a jënde, géej gi ñàkk a jënde moo tax xale yi du dem. Bu guddee bato yi ñu jaay dëkk bi, bu guddee la bu ñëpp mool yëpp wàccee dem ñibbi, bato yi wàcc si terrain bi, mbaal jën yëpp balaa mool yi di yeewu war a dem géej, fekk ra yëpp jël nañ ko. Léegi lu ñuy am te ñu war a dimbali seen njaboot yi, dimbali seen waajur, dañuy dem si mbëkk mi. Boobu ba léegi loolu la ñuy liggéenti boobu ba léegi.
Alors selon vous, lan moo ci war a nekk taxawaayu gouvernement bi, taxawaayu nguur gi?
Taxawaayu nguur gi mooy bato yi du nekk si biir géej gi, chinois yi du nappa, ñu arrêté leen définitivement. Bu ko defee xale yi deenu toog liggéey. Waaye xëy suba dem géej, jënd sa meeb, jënd sa njaba yëpp, nga dem, boo ñëwee doo andi lu dul benn kees wala ñaari kees. Loolu tamit neexul. Boo ñëwee yëpp si fere bi lay yem tamit, doon ligganti lool kase.
Alors ban message ngay lancer xale yi nga xam ne ñooy dem ci géej gi actuellement?
Ñu góorgóorlu daal, muñ, muñ rek, muñ rek, te xam ne lii yëpp day jeex. Alalu àddina yëpp day jeex, nanu muñ rek. Ndëgam sunu papa yeeg ñoo fi nekkoon, mu gënoon métti, ñu nekk fi ba ñun ñëpp ñu juddu seen ginnaaw. Kon nanu muñ. Ñoom nu nu muñee, ñun nanu muñ. Xëy na Yàlla dina defar lépp. Waaye bato yi daal moom nan leen arrêté rek kase. Moo li xam ne bu ñu demee deenu andi jën kase mooy solution.
Incha Allah, merci beaucoup maman.
Waaw, jërëjëf.
Mbokk internet yi, loolu lañ leen indiloon ci li nga xamante ne moom mooy reportage du jour bi. Gis nga tey dem nañ fi nga xam ne moom mooy Soumbédioune, waxtaan nañu ak ñi nga xam ne ñoom lañ fa fekk, wax nañ ñu li nga xam ne moom mooy seen point de vue ak ni nga xam ne noonu la gouvernement bi war a taxawee ci li nga xam ne moom moo xew actuellement. Alors bu leen fàtte mukk di abonné, di bës ci cloche de notification, bu ko defee lépp lu Feeling Dakar dugal ngeen mën koo recevoir. Nii lay demee ci Feeling Dakar, information à chaud. Doudou le jeune animateur, jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information.